Booy nga jël ma.
Mën naa def jëlee sama
Ma amee rawaas. Jël ma amee rawaas.
Sama grand bi xamoon xam nga sama grand bi. Moo la dooroon nga fay. Moo la dooroon nga daa fay.
Tey mu mel ni da ngeen a ñëw pour seen frère Youssou Ndour.
Waaw,
pour Youssou ak lamb. Waaw.
Deful dara
Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, eh Papa. Def ngeen lu am solo. Sénégal gépp rafetlu nañu. Lii mooy lamb, lii mooy sport.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ubbi leen, ubbi leen.
Kenn du yow. Ubbi leen. Li nga xam ne mooy Papa Sow. Waaye Papa Sow def lu rafet. Ndax dafa ànd ak Modou Xarañ Lo. Siré ko jóg dafa rek dafa jox. Waaye bi mu ñëwee ba war a dugg ci arène bi, dafa dem jël jàpp ci loxo Balla Gaye 2. Léegi dama lay bàyyi. Voilà. Nga présenté délégation bi. Ñu yor mbooloo mi. Képp koo xam ne
Su ngeen yaataloon gars yi arrière, gars yi arrière leen ñu organiser ko. Gars yi arrière leen ñu organiser ko. Non, lii dafa war a leer. Non, ñii dañoo war a gis ñëpp. Da ngeen di yaatu, gars yi gis ñëpp. Mais dimbali leen ñu. Gars yi arrêté, arrêté. Acca, acca, arrière. Voilà, léegi acca.
Da ngeen di arrière, bu ngeen arrière kenn bañ a jël.
Non, dañ leen war a gis yéen ñëpp. Voilà, voilà. Acca, allez-y.
Waaye nag Balla Gaye te Lion de Guédiawaye gàcce ngalaama, Mansour gàcce ngalaama. Léegi nag gis naa Sa Thiès, gis naa Rawane, gis naa ñëpp. Waaye boo tuddee Papa Sow lañu tudd drapeau bi, tuddee Balla Gaye, tudd Modou Lo, tudd nga ñëpp. Waaye gis naa ñëpp. Dama ne bu ñu naan làmb ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, tey kenn mënut ko. Alaaji
Voilà, très bien. Gars yi ko teel na bëri na, voilà.
Waa du ngeen may mbëri ñu présenté leen.
Waaw, léegi
Mbër dafa taxaw ni lu ñu wax du jeex. Bari may leen leen ñu ñëw. Batterie moo faible. Mais Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yàlla na yàlla defal jàmm. Barke Seydina Mohamed. Nit ko yàlla baax na.
Waaye liiru jaan
Liiru jaan ñëw na. Monument de Guédiawaye ñëw na. Magi Balla Gaye ñëw na. Da ngaa def barki démb.
Monsieur le roi des arènes ni yor coupe. Loolu noo ko jàngatee?
Waa lii dafa am lu muy symboliser.
Ah.
Waaw, dafa am lu muy symboliser, mooy kóllëre. Suñu borom da koy laaj. Te Ibulaay ànd na ak moom fu ne ba ànd ak moom li muy wut ci àdduna mooy le roi des arènes mu jox ko ko. Su organisé bis Papa Sow di civilé ñu tudde ko ko parcelle ñoo bokk dajaloo def loo nga xamante ne lu spécial la, mais nañ ci def kon.
Le 5 novembre Modou Lo war a taxaw fii jàkkaarloog Ama Baldé.
Waaw, nañ bàyyi ba lamb ji ubbiwaat. Waaw.
Ah, Monsieur la waxoo de, le roi des arènes nee na monsieur laa ngi noonu.
Waaw, moom xam na ay code la.
Monsieur la suuf bi ci taxawee loo yëg tey?
Waaw, ndeysaan damay xaar rek benn combat rek moo ma dese ak Modou.
Muy ban?
Combat bi muy njëkk a bëre, su jeexee rek jeex na, su jeexee rek ma bàyyi lamb.
Contre Ama Baldé rek moo la dese pour nga bàyyi lamb.
Ku njëkk a bëre rek moo ma dese, su jeexee rek jeex na.
Monsieur la bi nga taxawee ak Modou Lo fii ci rond central bi ci biir géew bi loo yëg?
Amatul Modou bànneex may am ci moom. Wa rabul kaxabati stade Léopold Sédar Senghor laa doyal ci làmb. Man stade Léopold Sédar Senghor laa doyal. Amatul lu may bëgg parce que àgg na au sommet.
La ilaha illallah. Le roi des arènes Modou, réew mi namm nañ la. Ay Modou, géew bi nga taxaw sa xel fu mu jëm. Ma ne ko Modou, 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 géew bi.
Kii mënta def teraanga, kii mënta def teraanga Ibulaay.
Monsieur le tey loo yëg?
Lii mooy li ma bëggoon sama àdduna, am naa ko.
Ndeysaan. Balla Gaye. May ñëw.